Jooyloo nga ab soxna ndax lan? Danga ko ne danga koy takk. Soxna si toog di la xaar, nga jël sa tànk dem ci ay waajuram, waxtaan ak ñoom ba nga jàpp bés. Bés bi jot, nit ñi toog di la xaar, nga jël sa téléphone fay ko, buñ la woowee duñ la jot. Loolu buñ ko doon def sa rakk, ndax dina la neex? Loolu ci lan la bokk? Est-ce que lii lu baax la? Déglu leen ma nett leen histoire bi. Benn waay la woon, ñëw na ci sutura bi, mu ni dafa bëgg a soxna. Nit ñi boole ko soxna yi. Soxna suñ ko présenté ma, mu ñëwaat mu ni kii ba arrangé wu ma, ñu joxaat ko. Ndax noonu la ñuy liggéeyee ci sutura bi, dañ lay présenté ngay xool. Saa buñ ko joxee beneen soxna, mu demaat ñëw mu ni tata kii arrangé wu ma, ñu joxaat ko. Noonu ba mu toogoog benn soxna, mu ni kii baax na, ñu jël soxna soosu jox ko. Muy waxtaan ak soxna si, ñuy sottante seen xalaat, di waxtaan ak moom biiram ak bitam, liggéeyam. Soxna si tamit mu koy wax biiram ak bitam, jaar-jaaram yi. Ñoom ñu toog waxtaan ba commencé di génn, ñuy xamante. Mu koy paas famem bi, moom xale bu jigéen bi. Ku góor ki tam di waxtaan ak moom. Ku góor ki ba tey nag, xale bu jigéen bi xamul ay famem, mais moom mu ngi dugg ci famille xale bu jigéen bi, di naxanteeg moom, di waxtaan ak moom chaque jour, du réeroog moom. Noonu ci la commencé di dugganteeg moom ba xamante bi gën a yaatu, xam mbokk ku jigéen ki yépp. Léegi ci la yëkkati tànkam nag dem, mu ni day nuyoo ji kër xale bu jigéen bi. Mu dem nuyoo benn yoon, dellu si waat ak këram, mu ni kii de ab soxna laa ko bëgg. Yéen nga may dégg? Bi mu ne ab soxna laa ko bëgg, mu dellu seen këram di dugganteeg xale bu jigéen bi, di waxtaan ak moom, réeroowul ak moom biteem ak biiram. Bu toogee lépp, xale bu jigéen bi mu ni man de damaa bëggoon nga abal ma temps ci xaalis, ndax daa am lu may lijjanti, bu ma paree dinaa la delloo. Xale bu jigéen bi mu ne ko man de xaalis bi ma yor nii moomu ma ko, dañ ma koo dénk, xaalisu jàmbur la. Mu ne ma abal ma ko, bu ma demee fii ak ginnaaw suba wala suba dinaa la ko rembourser. Xale bu jigéen bi am kóolute ci moom, wóolu ko, ndax mbégte la ci moom, ndax xale bu jigéen comme góor ki jóg na ba dem ci fameem waxtaan ne da koy takk. Mu am kóolute ci moom, jël xaalis bi jox ko 5000. Bi mu ko joxee 5000 yi nag, xale bu góor bi faj ci ay soxlam, dem duggati ki génn. 5000 yi bu mu duggee ci loxoom la wàññeeku appel yi mu doon am ak moom ak waxtaan jour chaque jour, waxtaan gi mu doon waxtaan ak moom dafa wàññeeku, ndax jot na lan 5000 yi. Xale bu jigéen bi toog, affaire bi mu seetlu ko, mu envoyé ko message, mu ne dama laa gëj a dégg, ndax ni nga ma doon woowee chaque jour déggatuma la noonu. Mu ne ma déedéet, liggéey bee bari, lii ak lii. Xale bu jigéen bi mu ne ko ah, xaalis bi ma la abaloon de, borom mu ngi ma koy fàttale, xaalis bi laa bëgg, ndax bu dee yor nga comme lijjanti nga def ma ne woon ginnaaw suba, te ginnaaw suba xaalis bi dem na ci yow ba am 3 semaine, léegi mu am weer, ndax boo yoree nga jox ma, borom xaalis bi mu ngi laajte xaalisam, ndax feet yi ñu jub si. Léegi xale bu jigéen bi topp di ko laaj xaalis, di ko laaj. Xale bu jigéen bi xam nga nan la mujj ak moom? Muy naxanteeg moom, mu jël numéro xale bu jigéen bi dugal ko liste noire. Xale bu jigéen bi jotatu ko, te jot na waxtaan ak ay parents yi ba pare de, ndax dem na benn yoon, beneen yoon mu demaat encore ñaari yoon, mu ni bés nangam dinaa yónni si pour ñu ngeen may ma soxna. Papa yi xale yu góor yi, góor gi ku jigéen ki nee na ko boo bëggee tey jii balaa ngaa génn kër gi ñu may la soxna. Mu ni déedéet, damay jàpp bés. Mu jàpp bés bi noonu pour ñu may ko, ñu jàpp date bi, ñëpp a pare, bàjjen yeeg yépp kontaan ndax xale bu jigéen bi commencé di sant ay xaritam. Xew mi muy tëb di dal, amatul jàmm. Mais gis nga jour bi mu ñaareelu yoon bi, bi mu demee waxtaan ak ba jàpp date, keroog bi mu retourné, bi mu demee ñibbi, xale bu jigéen bi ci la ko gëj a dégg. Ba datu xew bi ñëw, nit ñi toog di ko xaar, invité yi commencé, taxi yi di wàcc, ñépp di wàcc, ndax jox na bés bi ba pare. Xale bu jigéen bi fekk jot na denc xaalisam, defar na ci ay beñe ak yooyu, muy xaar ndax wargal bi dina ñëw. Dara. Ñuy toog di xaar, di toog di xaar, di toog di xaar. Xale bu jigéen bi, xale bu góor bi, bi date bi di jubu si jub si, kenn déggatu ko. Magu xale bu jigéen bi woote na, magam bu góor woote na, rakkam bu jigéen woote na, kenn jotatu ko, fay na téléphone am. Te jeexul de, yemul foofu. Soxna yi ma doon signalé ne soxna yi dara doxul, ñii arrangé wu ma, ndekete soxna yooyu ku nekk jot na lekk ci yow xaalis.
Ndekete noonu lay def ak nit ñi. Bu lekkee xaalisu kii, bloqué ko, jëlaat xaalisu kee, bloqué ko, muy def business ci xale yu jigéen ñi. Mu ngi koy def soxna yi, ndax soxna yi dañoo gis ne moom ku responsable la, te xamuñu ne ab arnaqueur la. Li ma ci gën a metti, nga jël xaalisu ku jigéen ke ba pare bloqué ko. Te loolu la ñuy wax nag naan soxna yi, jigéen ñi baaxuñu, baaxuñu, te yaa ngi dox di bëgg a lekk xaalisu jigéen ñi. Soxna yi buñ ko defee daf may metti, waaye góor te yow mii may waxal nii, xam naa ne yaa ngi may dégg. Boo remboursé wul xaalisu xale yu jigéen ñi, dinaa ci def vidéo te dinaa la yóbbu police. Te buy arnaqué soxna yi, numéro bi mu yor di wax ak soxna yi, du moom lay jëlee Wave de, benn yeneen numéro la yor, yooyu lay récupérer Wave yi. Te yéen jigéen ñi da ngeen war a moytu bu baax. Bu may def vidéo, du ngeen seetaan samay vidéo yi. Góor du dala ne bëgg na la rek nga jël li nga yoroon yépp ak li nga jot a liggéey, denc ko, nga yebbi ko yépp jox ko ndax bëgg na la. Bu leen def loolu. Vidéo yi may def du ngeen ko seetaan, intéressé wu leen, ndax yéen a ngi topp di ma saaga. Loolu rek néegu sëy kese ngeen di wut, wutoo leen leneen. Xoolal ab góor ñëw di leen arnaqué. Bu ngeen seetaanoon samay vidéo, kon lii du am.